Ok, lan mooy sa problème ak Ousmane Sonko? Lan moo tax nga xëy xëy rek attaqué Ousmane Sonko, ak lan la la Ousmane Sonko def? Loolu bëggoon nañ mu leer.
Xam nga, man awma problème ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko sénégalais la ni man, di citoyen comme man may citoyen, parce que bi ma jógee fii ne Fouta Tampi, moom moo jóg ne Sénégal Tampi, te ndaw ci Fatoumata Tampi, maa ngi koy tàllal loxo, mosuma koo gis waaye bëgg naa koo gis, liggéey ak moom. Kon xam nga kooku tey jii war naa ko mën a delloo njukkal tuuti. Bañu ma Ousmane Sonko, mais jikkoy Ousmane Sonko laa bañ. Ousmane Sonko day manipulateur, Ousmane Sonko day fenkat, Ousmane Sonko day njuuj njaaj, Ousmane Sonko day jaar ci xelu sénégalais yi pour jël sénégalais di leen jaxase ak son excellence monsieur le président Macky Sall. Te ñu xam ci lu bari tamit, du ñu nangu, dañoo toogoon bañ a wax parce que ñun yareewuñu ay saaga wala di jël orma yi mag di ko xotti. Waaye comme moom Ousmane Sonko xamul ku ko rus, xamul ne nit mën ngaa politique fekk yow njiitum réew di nga ko ormaan, mu bëgg a xotti orma njiitum réew mi, ñu ne ko loolu duñ ci dal. Te ñu xam ci moom lu bari lu ñu war a wax te waxuñu ko. Ñu ne dégg toog ak moom, ñu ne nag jot na pour ñu jàkkaaru Ousmane Sonko, xamal ko ne fenam yi ak njuuj njaajam bi ak manipulation bi muy def da ko war a arrêté. Loolu moo tax ñu jóg jàkkaaru Ousmane Sonko.
Ok, mais man nañoo xam yow lan nga jotee ak Ousmane Sonko, maanaam yow luy sa problème Ousmane Sonko, loo jotee ak moom? Ndax am nga ay preuve ci li ngay wax?
Déggoo li ma la wax.
Parce que da nga génn nga ne yaa ngi ay vidéo, am ngay fu kanamam di génnee, yaa ngi ay vidéo, boo génnee vidéo yi.
Fii bagage tamit di lange, ba fii bagage tamit di lange.
Waaw.
Ba fii bagage tamit di lange.
Waaw, Léegi preuve
ñu ngi moom. Loolu laa la wax. Man li may wax dama koy gëm Adamo, te dama koy wóolu, te defe naa ne jamono gi ñu toll nii nit du toog di wax ci nit dara fekk la muy wax tegu ko fenn. Xam nga problème Ousmane Sonko mooy moom moo dewoon sa suite bopp boote ba, moom moo fa yëg neex neexam, moom la fa gennam seen comprendre nga mu génn entre citoyen la ak citoyen moromam. Mais ba coow la amee, Ousmane Sonko dafa ne askanu Sénégal génn, fekk askanu Sénégal frustré wu, mu amoon couvre-feu bu yàgg te metti, ñëpp di ci sonn ci far yàlla, xale ndaw yëpp a génn ba mu am 14 morts. 14 morts yooyu tey ñoom ñoo ñàkk, seen waajur ñoo ñàkk. Ousmane Sonko bu toogaatee tey ñu war koo woo wala ñu waxaat ci dossier bi, mu ne Sénégalais yi nañu génn ndax ndaw day jaay bakk, dafa war a teg ba tey la bakkanam. Kon dañu naan loolu du yëfu responsable. Moom moo def ay defam, bu ko yoon woowee dafa war dem wuy yoon.
Ok, léegi yow ba Ousmane Sonko ba muy def loolu yaa ko fekk?
Lan? Gis nga fii Adamo, gis nga dëkk bi da nga naan maa tey def, kenn mënu ci dara. Waaye déglu ma rek, déglu ma rek, doo ma déglu, dama ne la dëkk bi bu la neexee nga ne maa tey def, kenn mënu ci dara, waaye damay def te kenn du ko yëg, du dëgg.
Waaw, ok, dama ne la yow gis nga ko,
kenn du ko yëg, du dëgg. Ma ne la su ma ko fekkeewul tamit kam ko sekkanteel muy Adji Raby Sarr.
Waaw.
Adji Raby Sarr moom ko sekkal, dama wax ak moom téléphone benn ñaar vidéo yi bu nekkul woon yoon bi nga xamante ne dafa taxaw, damay génne vidéo yëpp ñëpp a teg ci seen bët.
Waa léegi kay vidéo yi ñun dañ koo bëgg a gis, maanaam li ngay wax nii dañoo bëgg a gis preuve yi, maanaam dañoo
Xam nga man wax naa la ko sànq, man Adamo, xam nga man duma daw question.
Waaw.
Bañ naa ko ba bi ma woowee sax damaa tëdd, mais dama jógaat parce que li may wax damaa ñor. Dama ne la sànq sax wax naa la ko, ne la vidéo yi du ma ko mën a génneegum ndax dafa nekk ci yoon. Yoon daa nekk def liggéeyam, bugguma jël li yoon di def ma koy génne. Waaye Ousmane Sonko lu tax mu bañ ko procès? Lu tax muy daw procès?
Non, du Ousmane Sonko nekkul dafa bañ procès de, maanaam dossier boo ci dee wax ak wax, maanaam déglu ma, dossier boo ci dee wax, yaa ngi dégg, man duma Sonko, duma Macky Sall, yaa ngi dégg, mais dossier jàmbur boo dee wax ci dossier bi nga ne diw dafa def nangam, da ngay am preuve boo xamante si nii day wane ne diw dafa am nangam. Maanaam li ma bëgg mooy wax bu bëri fii génn ci télé bi, salaamaaleykum, Ousmane Sonko dafa réew, Ousmane Sonko dafa nangam, Ousmane Sonko dafa lii, mais Ousmane Sonko loo ko mën a jiiñ tamit, yaa ngi dégg, il faut nga am loo xamante si nii Sénégal yi dañ ci teg seen bët, ñoo xam ne Fouta Tampi li muy wax am na, waaye Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko goon, te mënoo teg ci taabal ji dara. Man loolu mooy sama question, maanaam lan nga mën a indi loo xamante si nii lu leer la daal, loo xam ne ni dañuy wax ne ah sa interview yi ngay génn di wax am na njëriñ, maanaam am na solo.
De Adamo, mooy dama la wax, wax naa la ko sànq bi nga ma ñu ne dañuy live, dama ne la mën nañoo live waaye vidéo yi mënaguma koo génne ndax dafa nekk ci yoon. Bu nekkee ci yoon, yoon joxuñu ñu ndigal ñu génne ko, mënaguñ koo génne. Waaye bu yoon maye woon léegi léegi, bu ñu mënee woon léegi léegi divulguer ko, yow yaay ki ma koy njëkk a gis jox, te bés bu ñu ko génnewee loxo dar gémmiñ. Ñun amuñu intérêt. Gis nga fii opposition yàgg na fi, Pouvoir yàgg na fi, ñëpp di li, parce que bu opposition amul, pouvoir du mën a liggéey. Bu pouvoir amul, opposition du am. Lépp ci kaw fair play mu rafet, ndax Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, président Macky moo fi mujj, te yàgg yàgg dafiy jóg, keneen toog. Dama ne lépp na rafet, waaye bu demee ba nit naan moom day wax yenn te li muy wax mu lekk ko moo def, mu taxaw di rëy làmmiñ ba pare di génne askanu Sénégal naan nañu génne di xeex.